Taxi, dawal camion, nekk jaaykatu portable. Ñun dañuy daw, man damay daw, damay ne woqeet, damay jot ay 500 000 messages: Kaliphone, Kaliphone, Kaliphone. Man i baalal ma ko, baalal ma ko, baalal ma ko. Damaa daw ba amatuma tànk. Man maay forcé jamais. Man xanaa dañ may forcé. Man waa Kaliphone lay daw, waa Kaliphone dama la neexul, waa Kaliphone doo ma jox sama sens. Yooyu de lay dégg. Man duma forcé. Léegi nag nit ñëw andi benn cas, ngeen di commentaire naan Kaliphone, Kaliphone. Non, xamu leen. Bu ma leen joxoon sama téléphone bii, da ngeen di doyal. Am na ñoo xam ne pour jigéen bindu leen bonjour rek, mën nañ toog 20 ans duñ ko gis. Man chaque seconde message bonjour day wàcc. Kali danga ma neex, Kali comment tu vas, Kali bëggoo ñetteel ak ñaareel ak ñeenteel ak fukkeel ak juróomeel ak Kali dam la bëgg sëyal ak Kali jox ma sa numéro Wave ak teraanga bu ne day ñëw. Ay yéen tamit man bee jaawaguma, lagajuma, lompacuma.
Sëgam man lañu bàyyi, duñ la bàyyi. Sëgam man lañu bàyyiwul, xam nga ne duñ la bàyyi.
Dina am gel yoo xam ne bëggunu, mais am na ñoo xam ne jaral naa leen suppu galañ. Ay ñu ngi nii di ma seetaan ci live bi, ñu ngi xaru ñoom ñëpp. Suppu galañ, suppu galañ, dama leen ko jaral. Am na ñoo xam ne moom dañ ma bañ, jaralu ma leen. Salaamaaleykum, loolooy àdduna. Mais am na góor yoo xam ne mësuñu gis gel bu ñëw ne ko salut, danga ma neex. Amut. Ñu bari, góor yi bari. Ba may jaay téléphone Patte d'Oie, gel bu doon jënd téléphone ci man la doon jënde. Après nit ñi dañ doon siisu naan Kaliphone jigéen rek, jigéen rek. Ma ne ko lu may doy góor, lu may doy góor? Man góor boo ñëwee di jënd si man sax duma la jaay, bëgguma, j'aime pas. Nay nañu ay téléphone Nokia simple la ñuy jënd ak ay Samsung trois boutons yeeg yu kenn xamul. Jigéen ñi nag ñoo bëgg ay Snap ak yeneen. Góor yi jaral na leen jox million pour jigéen jënd téléphone, mais ñoom mënuñu dara si téléphone. Moo tax man client góor bëgguma ko. Parfois nit audio ma: Kaliphone nangam waay, waaye maa lay bëggee de depuis fii Kébémer. Waaw Kaliphone, del enregistré sama numéro, may gis ay sati. Du ma ko sax tontu, baalal ma ko. Du ma enregistré sa numéro, wax dëgg fa Yàlla. May doy sa numéro? Man numéro góor day feesal sama téléphone bi, Yàlla tere. Lu ma koy doy? Qu'est-ce que je vais faire avec? Wax ju bëri jamais. Ay allo Kali, naka mu, ñu ngi lay siyaar Kali. Bu ma ubbee audio ba ne Kaliphone ñu ngi lay siyaar de, ma ne ko yow xaar ma foofu, xaar ma yow, da ngay xaar, da ngay xaar. Saa yi ñun jigéen moo tax ñëpp di sonn. Boo gisee ñii di jël gaal di rey seen bopp di ñëw ba bitim réew, du pour ñoom, pour ëllëg teral jigéen, am jigéen. Boo gisee nit di dem di nekk ji mécanicien huile ndax jigéen, nit di dem di rey boppam, di jël marteau di toj kay cak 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 cak, ñii di gas ndax jigéen. Bu doon góor ak góor dong, ti seet bu xotteeku sax danga koy sol, tu t'en fiches. Mais man te dëgg nag, man génération bëgg jigéen la. Man duma génération bëgg góor. Waruma góor, toppatoowuma góor, lijjantiwuma góor. Xetu góor daf may rey, te Yàlla bu ma xetu góor dugg, jamais au plus grand jamais. Dama leen di wax sama bopp. Waaw kay, góor moom jour bu ma amoon lu ma gënal sax, buñ may suuli ne ma jigéen ñëw suul. Bu ma amoon lu ma gënal, ñu jàpp ma fu nooy, teg ma fu nooy. Góor yi moom yàqamte nañ xëcc la garak, teg ay galaas si bopp beeg, teg di taq leen ko kar taq, suul si gas. Ay ñoo bon kay. Bu dee jigéen lay suul sax dina yëkkati leen ko ndànk, yow doucement, ñu teel ndànk, doucement yëkkati la. Waaye góor ak ñoo bon, ñoo yàqamti kay. Kër gas ngeen pax bi, gas ngeen ko, aca xëcc leen, jël leen, téye leen, yëkkati leen, karang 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 karang, suuli jëkk suuf, cak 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 cak, sotti ndox, arrosé, dem nañ. Ñoo bon. Dinaa si ñëwaat léegi. Kaa bi yónnee nañ ma léegi ay audio, dinaa ko teg, mais dam leen ñamal nii. Ndeke kaa bi mës nañ ko junju si live, mais ñemewu ñoon wax tur, parce que ndeke kii ñëwoon si live My Bestie, sëru xale bu jigéen bi la. Mais tey xale bu jigéen bi en personne man moo ma contacté, moo ma bind ne: salaam Kaliphone, kaawu sàkku makooy, dama soxla sa numéro, ndax nag il est temps ma wax, est-ce que c'est possible? Donc kaa bi am na ay weer bu ma juumul, mais xale bi jigéen bi bëggutoon wax, mais nee na faw mu wax. Moo ma bind. Ndeke après yónnee nañ may audio sœur bi, ndeke mës na yegg si live. Dinaa teg audio sœur yi ngeen fàttaliku. Mu ne ma: salaam Kaliphone, kaawu nangam nangam bi, parce que bëgguma wax tur bi, TikTok di ma andil kaawu nangam nangam bi, Makooy defoon ma, damaa bëgg wax, il est temps ma wax. Ma ne ko ah. Mu ne ma Makooy moo ma sàkku le 23 bële, sàkku bu am doole fii ci France, mais na sax porté naa plainte. Il faut ma wax, sinon dinaa xaru. Xale bu jigéen bee wax de. Nee na dinaa la woo tey mbala suba. Médecin bi m'a placé dans un hôpital psychiatrique depuis 2 semaines. Ça va mieux. Je regrette ce que j'ai fait, c'est-à-dire tenter de xaru. Nee na suba laay génn, dinaa la woo incha Allah. Maa ngi fii ci France, sama famille yëg nañu mbir mi. Ah, ma ne ko baax na, ma jox ko sama numéro. Donc nee na woo na Sara, Sara dafa ragal, xaw ma lan ak lan, mais Kali, am naa si yow yaakaar. Suba 10 heures bu ma génnee, maa ngi hôpital, taxi bi dina ma jël si. Boo yowee kër ga 30 minutes lay def, ma woole ñu wax, ma jox la preuve yëpp. Lii de la wax. Léegi ndeke sœur ki ma bind nii, kii ñu sàkku, sœuram yëgoon na ci live. Ba mu yëgee ci live, lii la wax, ñu déglu.
Ma xarit, maa ngi doon duul ci live bi. Ah.
Voilà, c'est cette personne, en fait. Et sama sœur.
Du dëgg.
Wallahi ak sama bakkan ñetti doom mii ma Yàlla dénk.
Alxuraan karim.
Wallahi asim. Déglu ma bu baax. Sama sœur, man c'est ce que je peux. Xëy na dina la dégg, damaa
Xanaa nit sañul waat nii pour ay fen. Mu ngi waat wallahi azim, mu ngi waat ci ay bakkanu doomam. Kii sœur bi la woon, mooy ki ma contacté tey te ñu sàkk ko, te mu ne ku ko sàkk mooy Makooy. Ndeke sœur bi mës na yëg ci live doon avertir, mais moom ndeyu mbill bi bëggutoon wax, mais nee na pare na pour wax. Léegi nag dañuy déglu sœur bi, mu ngi waat fii. Waat yi moom munuma gëm ni ay fen la. Xanaa nit ñemewut ni Yàlla. Mais ci kii la demoon may besti. Mais dégg naa jour boobu ba sœur bi di wax, commentaire yëpp dañ doon bind naan Kalifone la, Kalifone. Waaye yéen fu ngeen ma toppee? Du lu bon ci dëkk bi yëpp ñu ne Kalifone nag am na yu may bañ parfois nag. Ana ñi doon bind Kalifone, Kalifone? Te ngeen ma baalu balaa ngeen di dee. Yàpp ngeen ma de, yàpp ngeen ma de, dinaa toj seen lu bon de. Baax na, sama kanam gi dafa ah, xaaral ba ma pare ngeen ma xaaral.
Non, xaaral, lii roguma xarit, maa ngi doon duul ci live bi. Ah.
Voilà, c'est cette personne, en fait. Et sama sœur.
Du dëgg.
Wallahi ak sama bakkan ñetti doom mii ma Yàlla dénk.
Alxuraan karim.
Wallahi asim. Déglu ma bu baax. Sama sœur, man c'est ce que je peux. Xëy na dina la dégg, damaa bëgg mu porter plainte. Man j'habite très loin. J'habite en Provence. Moom elle habite en Île-de-France.
Waa Bello.
Dafa ñàkk doom bu góor en 2023. Dafa ñàkk doomam bu góor en 2023, nekk dans des difficultés. Divorcé la même année. Est-ce que yaa ngi may dégg bu baax? Sama sœur nee na du porter plainte te yor na enregistrement viol bi 7 minutes 39.
Xarit, xarit, gis nga, wax nga ko fii tour bi. Bii mooy deuxième fois boo ko waxaatee live bi bu tëbee, nu ma lay bloqué sax du ndànk.
Ok. Daf ko sàkku chez elle. Parce que ma sœur était en difficulté. Sama sœur boobu dafa nekkoon ku am jom, ku baax, ragal Yàlla, ku xamul ñaan teraanga bi sama yaay am moo ko defal. Xat-xatu àdduna dab ko, mu démissionné. Elle avait presque 3000 euros de salaire. Li mu dencoon yëpp da ko pioché entre
Kii de, bu ngeen xamoon kan la, vous serez choqué.
Mais faut pas le dire, s'il te plaît.
Kan moo koy wax? Dangaa mës a dégg xarit nit.
Fii mooy wax ji. My best fii joxoon nañ ko tur bi, mais mu ngi naan bu ngeen xamee kan moo def jëf ji, vous serez choqué. Doomu ay damay ngeen doon tudd foofu sama tur naan Kalifone Kali kat. Baalu leen fii, gaaw leen, gaaw leen, baalu leen balaa ngeen di dee. Parce que fii my best mu ngi naan bu ngeen xamee kan la rek ngeen bind Kalifone. Kalifone daal dafa yomb seen loxo yi, du man. Léegi kaa bee ngi nii ñëwaat na sama loxo. Ay Dañ koy clairal ba mu clair rek avec des preuves, ñu taali wax mu clair, rien que la vérité, ñu déglu.
Ma fii dara ma wax ko ci kaw itam arrêté bu ma duudal.
Justement, moo tax ma am confiance. Man dama bëgg nga wax sama sœur bu mu ragal mu porter plainte. Voilà.
Waxuma lool de. Problème bi mooy sa sœur fu mu xamee Mello mi ba mu koy sàkku.
Dañoo bokk ku ñu bëgg ci politique, bokk ku ñu bëgg ci tarixa.
Danoo bokk ku ñu bëgg ci politique, kooku xanaa ku sell ki la. Ñu bokk tarixa. Xam ngeen fii rek waroon ngeen xam ne du Kaliphone, parce que Kaliphone toogal ci TikTok bi di wane ne tarixa sàngam laa bokk ak ay mbër. Mais moom li mu wax nii rek waroon na leen indexé benn côté, parce que mu ngi naan danoo bokk ku ñu bokk ci politique mooy ku sell ki, ñu bokk tarixa, après ñu bokk mbër bu nu bëgg. Man ñëpp xam nañ ne côté politique xamee nañ Kaliphone mu ngi ci APR, mais xamee wuñ ma affaire de tarixa, xamee wuñ ma aussi affaire de ay mbër. Man topp ma benn mbër, mais ñëpp xam nañ ne Makoy ba dafa bëgg Modou xarañ loo. Donc femme bi fii junj na, junj na de, junj na Makoy. Ñëpp xam nañ ne day toog ne taalibe Seex la, day toog ne Ousmane Sonko mu sell bi, day toog ne Modou xarañ loo, muy ñett yooyu yëpp. Donc ñett yooyu yëpp revenir na fii. Écoutons, ñu déglu.
Confiance. Man dama bëgg nga wax sama sœur bu mu ragal mu porter plainte. Voilà.
Waxuma lool de. Problème bi mooy sa sœur fu mu xamee Mello mi ba mu koy sàkku.
Dañoo bokk ku ñu bëgg ci politique, bokk ku ñu bëgg ci tarixa, bokk ku ñu bëgg ci benn mbër. Mu wóolu ko, ñaanu ko de, da ko leb xaalis. Waa ji ne ko mën naa déplacé wu, mën naa may lu ëpp loolu, parce que ma sœur elle est très belle. Sama sœur invité ko ci kër gi, indi ko ci këram, fa la ko sakkoo ba sama sœur, xam nga nan la demee, nan laa jotee man ci affaire bi.
Waaw.
Bi mu koy forcé naan ko simmeekul, mën naa la jox lu ëpp loolu, arrêté sa affaire bi, yàlla yi ngay def nii, profite de ta vie, mën nga am lu nekk, mën naa la may lu ëpp loolu. Fekk daf ko leb, yaa ngi dégg, ne ko tant somme. Fekk moom benn xaritam la invité ndoo, mu fexe ba xarit bi ñibbi, moom mu des, yaa ngi dégg.
Waaw.
Léegi mu forcé ko, sama sœur bañ enregistrement bi. Sama sœur dafa tiit ba, parce que dafa njëkk bañ ba
Ku fi bind tuuru jàmbur, wuy ma, amul muté de. Ku fi bind tuuru jàmbur, waxuma la muté de.
Gis nga jamono ji ndeke sama tur ngeen doon bind yéen. Dinaa xaaral ba ma pare. Maa ngi dégg maay besti mu naan bu leen bind turu jàmbur dinaa muté. Ndeke kañe yëpp Kaliphone lañ doon bind, Kaliphone, Kaliphone. Eh waaye sax seetaanu moo lii, yëguma ko sax, léegi lañ ma ko yónnee. Yéen lu tax ngeen yëpp ma? Maay ñaaw maam ci TikTok bi. Da ngeen yaakaar maay rek góor bu nekk ci TikTok bi rek bëgg faam. Gars yi ñu ngi si suuf, dañoo bëgg faam de. Ay na ñun dañuy fësal rek, mais kàccoor yëpp a ngi ci suuf. Ñu ngi nii di ma seetaan ci Jumbaxu live bi. Fii amul góor bu warul faam. Sama classe gi nag ñun dañoo weex, donc ñun dañuy dëggal. Ñun lu ñu nëbbul yàlla du nit lañ koy nëbb. Mais gars yi dañuy def semblant être sage, fekk si suuf femme rek la ñuy wër. Femme fii ñëppay wër femme. Fii góor bu warul femme rek yoos nga wala xaw ma nuñ koy tuddee, dañu wax dëgg. Ay yàlla baax na.
Bloqué leen ko ba bloqué waale askanam. Sama modératrice yi, yéen ñëpp mun ngeen bloqué. Non, xaaral, lii roguma xarit. Non, xaaral, lii roguma xarit, maa ngi doon duul ci live bi. Ah.
Voilà, c'est cette personne en fait. Et sama sœur.
Du dëgg.
Wallahi.
Xaara bi romb na, xaara.
Live bi. Ah.
Voilà, c'est cette personne en fait. Et sama sœur.
Du dëgg. Dama foogoon mbelloo. Non, je me suis trompée, heureusement. Non, dama foogoon mbelloo ci boppam ki muy wax moo koy woo.
Non, sama sœur moo may woo.
Ok, j'avais pas compris, désolé.
Benn message laa am, benn message te naa ko envoyé léegi bu naan ko.
Sayfa,
Bi ma la proposé xaaj danga nangu. Sama sœur ni ko dama tiitoon nga rey ma après, moo tax ma bàyyi mu sedd. Mu ne ko waaye am naa enregistrement bi te yow xam nga ni li nga ma def, xam nga li nga ma def, dama bëgg nga tu me présentes tes excuses. Muy moqué. Xam nga kañ la arrêté moqué bi? Bi mu xamee ni sama sœur am na enregistrement te que elle est prête en ce moment à aller voir le commissariat de police. Dama bëgg ma may expliquer ak yow, ma même su ma la dee fay.
Même su ma la dee fay naa la woo après, y a aucun souci, mais je veux que tu nga jël sama sœur, nga wax que elle a pas à avoir honte, elle doit porter
Waaw, loolu de mën naa ko moom, loolu de mën naa ko.
Elle doit porter plainte.
Dafa war a porter plainte, effectivement.
Elle a pas à avoir honte. Waratul xaar sama yaay, di xaar sama papa. Te sama mag la, man duma ko nekk naan ko non, attends, dinaa la boole, dinaa def par force. Si njëkk ak teranga rek, parce que elle me fait confiance aveuglément. Je veux qu'elle porte plainte, c'est ça que je veux. Je veux qu'elle m'entende, qu'elle sache qu'elle doit porter plainte.
Non, am na lu ko métti nag. Xam nga sa sœur, wax dëgg Yàlla, sa sœur, lu laal sa sœur day laal sa xol, ça va de soi. Bu dee yoroo xolu xeer, wax dëgg Yàlla. Yenn saay même nit keneen koo xam ne du sa sœur sa dara bu ko dalee, bu dee xolu julli dëgg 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 nga yor, xol bu laab, da lay métti. Waxuma la ak sa propre sœur. Kii dafa am lu ko métti, ça se sent que ne dafa am lu ko métti.
Je ne dors plus parce que je la vois dépérir. Je la vois de plus en plus mal. Moi, je veux qu'elle porte plainte ou que mu jox la enregistrement bi toi-même, nga teg ko, on s'en foutrait. On assumera les conséquences. Sama papa, sama yaay dañ ko yëg, mais il y aura pas de problème. Je veux qu'elle porte plainte. Moi, c'est ça que je veux.
Foofu moom duma fa mën a egg, xarit. Ne ko ah, bu boobaa.
Elle a pas à avoir honte.
Non, waa kay, sœuram bi nee na rekap rekap moom. Elle a quel âge, sa sœur bi? Le dafa musoon marié wala musul marié?
Elle était mariée, my bestie. Elle a eu un enfant.
Kii de wóor na alxuraan, bu ngeen xamoon ku muy waxal da ngeen ma ne déedéet bestie, lii du dëgg. Barki salaatul fatiha.
Elle a un deuxième enfant en 2023 bu am cardiopathie. Elle est décédée en 2023. Elle est née en janvier 2022 et il est décédé en août 2023. Mu nekk ak souffrance boobu déjà jeexawul.
Kàlla bu jëkkëram?
Comment?
Sa rakk ji, ma ne dafa marié woon ou pas?
Elle était mariée depuis
Jëkkër ji gaañu.
Non, doomam bu góor moo gaañu 2023.
Massa.
Doom ji 18 mois la amoon. Il est né en janvier 2022 et il est décédé.
Dama foogoon mbelloo. Non, je me suis trompée, heureusement. Non, dama foogoon mbelloo ci boppam ki muy wax moo koy woo.
Non, sama sœur moo may woo.
Ok, j'avais pas compris, désolé.
Benn message laa am benn.
Dinañ si ñëwaat. Ah, léegi sëñ Pape, Kali explique s'il te plaît. Non te Hélène, sëñ Pape, dinañ si ñëwaat ah.
Delloo waa yow denc rek lenn moom xam naa ko.
Waaw.
Xale bu jigéen bi day mën a waat, waaye Lat Joor bu génnee ba taal laay fam ba ne ko barke Sëñ Babacar Sy, moo xam ne lépp dëgg la.
Non, bul xam nga lu may bañ nag yow. Attends, xaara tuuti, xaara tuuti. Xam nga yow nag da nga gaaw, xaara tuuti. Yaa ngi may dégg? Xam nga yow nag da nga gaaw jékki-jékki di jéggalu.
Waaw.
Ok.
Dama mën a jéggalu.
Waaw, kon fu mu ne nii bul nekk di wax gum balaa ngay jékki-jékki après ngay jéggaluwaat.
Xam nga Lat Joor, xam nga Lat Joor dafa mën a Déedéet, xam nga Lat Joor dafa mën a miim ba pare mën a wax.
Bul sori. Yii, bul sori.
Day teg ba pare.
Dama laa xam parce que Non, damay bañ ngay jéggaluwaat après parce que da nga naan tuuti nga si waxoon rek ay yaa ngi jéggaloo.
Bëgg gu maa sori ndax xam naa Lat Joor.
Waaw, bul sori.
Man tudduma kenn, Lat Joor laa wax de, Lat Joor du ma de Lat Joor Ngoone Latiir laa ne bu siifee ba ne barke Sëñ Babacar Sy ba nit ñi déglu ko. Lat Joor lu mu dugg génn ci Lat Joor. Yow xam nga Lat Joor.
Non mais sëñ Pape, da nga réew sonn. Waa léegi nekkal di animé, ma am ku ma woo.
Xam nga ñun, tëjee sa micro bi, mi ngi écho.
Ok.
Xam nga ñun dañoo ëppal rek lewuñu, moo tax lu ñu dugg pour ñu génn ci du yomb. Waaye Lat Joor, Lat Joor day bu génnee ba siif ba toog ba teg musique bu duu bi, nuyu nit ñi ne leen xaayee xaayee ma, maa ngi ñëw, dem ñëwaat ne excuse-moi, dafa amoon ñu ma doon lu jën ci toog ne barki Sëñ Babacar Sy. Xale bu jigéen bi, ah man dey mbiru Lat Joor day duma ci dugg de. Mbiru Lat Joor daal dafa ànd ak dal ak teey te xaar. Lat Joor lu mu dugg da ciy génn. Lat Joor rek, Lat Joor de bu toogee ba ne barke Sëñ Babacar Sy, xëcc sëñ Babacar Sy, sëñ Babacar Sy. Man na xaw ma koy sëñ Babacar Sy, man sëriñ Babacar Sy laa xam, waaye sëñ Babacar Sy bu nee bayki sëñ Babacar Sy ba xëcc ko ba toog ba kii hee Lat Joor man rek maa ngi ko gis mu ngi focus ci Mame Matar Gueye gi, ndekete moom it tuuxi duuna bii la defagum ci Lat Joor.
Maa ngi ko gis mi ngi saf sàpp ci Mame Matar Gueye jéeg kaa yeeg yooyu lépp ndakate. Astaghfirullah, bu ma kenn yóbbu nag, ndax Kaliphone li mu wax dëgg la. Buñ ma tuddee ma jéggalu te bëgguma tooñ kenn, ma kenn dem di ma fenal naan Pambaay nee na Lat Joor laa wax, waxuma sax beneen tur. Lat Joor Ngoone Latiir Jóob keroog ma solof ma Sàmba Yaasin gus jam. Waaw, Lat Joor daal laa wax, Lat Joor, Lat Joor. Xaaral ma bàyyi Lat Joor sax te man te jublu man ci sama kaaw bopp. Yéen ñi amul paasu màggal, sëriñ bi baal na leen màggal gi. Sëriñ bi ku koy màggal sil da nga war a yor dara. Yéen sëriñ bi baal na leen màggal gi, nee na bu ngeen ñëw da ngeen lakkale, bu ngeen demee du ngeen fa jëriñ dara. Yéen pauvre yee wala kaana yi, sëriñ bi bëggul pauvre buy màggal si. Jëriñu leen sëriñ bi dara. Ay 100 francs ngeen di sànni ci bàmmeel baak ay fukki dërëm lakkale, bu ñu paree di ko peele. Taalube VIP yi ñoo moom màggal. Gisoo ñiy dem di yóbbu ay millions, di yóbbu ay xaalis yu bari maleti, ñuy joxe ay millions, ñoo moom màggal. Waaye ñëw di ñaan paas, dem lakkale witt, di fanaan jumaa ja, tilimal jumaa ja, salteel jumaa ja, saw miiru jumaa ja, lakkale wit, di buuxante, lëj le wit. Kenn woowu leen. Sëriñ bi jéggal na leen màggal gi, toog leen seen kër. Sëriñ bi woowu leen, toog leen seen kër. Ñaanu màggal gi sax, lii sax daf sëriñ bi bëgg ko. Ah, wala yéen sëriñ yi ñoo leen ne ren màggal gi pour ngeen am màggal, Pape Mbaye moo leen di may paas. Man dama tiit, lii musuma koo gis. Lakkal ngeen ma witt, waaye ku ma woo bloqué bu metti bi ma leen di bloqué, bloqué bu metti bi ma leen di bloqué. Xam ngeen ma, essayé leen ko, dootu leen ko defati. Di ngeen ne Pape Mbaye mii moo ñàkk kersa. Bloqué bu metti laa leen di bloqué. Ma sonn. Sëriñ bi baal na leen màggal gi. Sëriñ bi ay taalibe yu am valeur la am, taalibe yu am maanaa ngeen koy gis. Ndax taalibe da ngay jëriñ sa sëriñ dara, di yëkkati teraanga di ko jox, di jënd oto yu baax di ko jox, di tabax kër yu rafet di ko jox. Looloy taalibe. Sëriñ bi soxlawul seen yéen taalibe yii di ñaan paas ak di ñaan kii. Yéen at mu jot bu ngeen di dem di ñaan paas, at mu jot bu ngeen di dem di ñaan paas, looloo waral ngeen war a toog te xam ne yéen ñaan gi bokku leen ci. Ñaan bi sëriñ bi séddale ak barke geeg teraanga gi bokku leen ci. Ñi ci bokk bu déwénee dañuy dem yóbbul sëriñ bi àddiya. Yéen nag amu leen àddiya bu ngeen yóbbu. Namm soos nag rekk leen yóbbu Tuubaa, namm soos ak namm tufe. Ndax tëbaski ba tëbaski ngeen di lekk yàpp. Fi mu ne namm ngeen yàpp yi, gëj ngeen a seeñu, te xam ngeen ne Tuubaa dañoo mën a bernde. Tuubaa moom xawma lu fa amul, waaye lekk gu baax moom, màggal moom, macha Allah. Xam ngeen ni tufe ak bernde ba fa ne, te kër goo dugg lekk, wër nag kër jàmbur di mala di maraatu palaatu soos yi. Loolu rek moo leen yóbbu Tuubaa, waaye màggaliwu leen, defu leen dara, xamul leen sax lu màggal gi jëriñ. Yéen xamu leen nu màggal gi jëriñ, xamu leen lan mooy màggal. Wër di taxawaalu ci mbedd Tuubaa yi, boole koog ñaq tooy xepp, lëjal nit ñi wit, sonal wi nit ñi wit. Julliwu leen, wooru leen, te borom màggal gi daa woote julli, woote màgg woor. Borom màggal gi daa woote sant Yàlla. Yéen santu leen Yàlla. Heure julli du ngeen julli, ngeen nekk ca naaj bu tàng ba lëj li witt di buuxante ci jumaa ji. Taalibe yu am valeur yi bu ñëwee sax duñu mën a dugg pour siyaare sëñ bi. Lakkale ngeen wit, may ma paas, may ma paas, may ma paas, may ma paas. Boo demee bay ñaan paas kay wàcc na la. Xanaa màkk sax, màkkatal mukkaram bi Yàlla tudd ci alxuraan, boo amul wàcc na la. Mani màkkatal mukkaram bi nga xam ne moo gën a foor màggal, gën a foor gàmmu, gën a foor yëpp, boo amul wàcc na la. Yàlla tegul kenn lu mënul, sëriñ bi tamit tegul kenn lu mënul. Waaye yéen pauvre yéen a lakkale lëj li wit, ah, bloqué embouteillage bi ngeen di def. Kilifa yi war a egg duñu egg, ngeen taxaw ci yàgg. Man damay màggali, daan naa màggali. Bu ngeen jugee yabu ci njege njaay yeeg kaar yeeg car rapide yi fees fa dell, bloqué embouteillage bi, taxaw ci mbedd yi di saw tali yi, di saw ñaxi, def ay wutiir, def lu ne. Ku bëgg a dugg Tuubaa sax, bala ngay jég egg Mbàkke, di nga daj lu mat 10 fan doo mën a dugg, ndax pauvre yi taxaw bloqué yi fi ñaankatu paas yi. Ngeen def ci yéeg yéeg ci njëmbat yeeg camion yi. Nañ waxante dëgg, toog leen. Màggal gi woowuñu njëmbat, woowuñu camion, woowuñu ñaankatu paas yi, woowuñu Njaga Njaay. Mercedes yi lañu woo ak 4x4 yeeg Jaguar yeeg oto yu am maanaa yi. Nañ waxante dëgg. Ba pare boo demee di seeti sa sëriñ wala ngay màggale, da nga war a yóbbu dara. Kenn du seeti sa sëriñ di yóbbu neen. Yéen nag da ngeen di dem, lu ngeen fa romb tafu ko. Bu ngeen rombee portable yóbbu, di wër di dugg ci kër nit ñi di yëy pombiteer yi, soos yi daala leen fa yóbbu, soos yeeg kafe gu neex gi ak tufe gi. Namm yàpp nag ak soos ku mu daxa jaagar jaagari dem di ba jóge Dakar ba Touba, yow xam nga ne sëriñ bi mere na la. Di wër di ñaan paas mel ni ay dof. Koo dajeel fi mu nekk nii, yéen ñii seetaan live bi sax, ñi leen di so, yéen ñi nekk Europe yéen a ngi bëgg a dee, yéen ñi nekk Amérique yéen a ngi bëgg a dee. Koo ci waxal mu ne la may ma paasu màggal. Te bu ñu paree nii dem lëjëli ji waa Touba ba pare, bu ñu paree mbambaxi dem Tiwaawan. Faruñu fenn nag, gëmunu kenn. Ñoom ñii dem Touba ñooy dem Tiwaawan. Barke alxuraanu, ñoom ñii dem Touba ñooy dem Tiwaawan. Bu Touba jotee ñu takk seen njël mu rëy naan ay murit lañ. Bu Tiwaawan jotee ñu wut photo Alaaji Maalik taf ko ci seen dënn yi. Maa leen xam, ay këlëba ruube ngeen, événement ngeen di bañ, soos yeeg lekk gee leen fa yóbbu. Bu Kawlax gi jotee ñu mbambax dem Medina Baay, Njaasaan duñ ko bàyyi. Fii nga xam ne nag amul paas, fii nga xam ne amul paas, liñ leen exiger moo tax du ngeen fa bari, muy Yoof, ndax ñoom yére bu weex lañ leen exiger, yére bu weex tàll. Te yéen yére bu weex bu ñu ne ko solee mu mel ni daakaande. Yoof moom ba ñu xamee ni bu ñu woote woon lu neex waay sol, kon kenn du xaj Yoof. Waaye ba ñu wootee yére bu weex te amu leen njëgu yére bu weex, ci ngeen toog. May leen nit ñi jàmm. May ma paasu màggal, may ma paasu màggal, may ma paasu màggal, may ma paasu màggal. Màggal gi kay foo toog kay mën nga faa santale sëriñ bi Yàlla. Nañ waxante dëgg. Màggal gi foo toog boo bëggee santale sëriñ bi Yàlla rek mën nga ko faa santale, di nga am yool. Toogal munoo dem, amoo paas. Yàlla tegul kenn lu mu mënul, waaye sëriñ bi tamit tegul kenn lu mu mënul. Da nga bëgg a sant Yàlla, santale sëriñ bi Yàlla, toogal ci sa biir kër nga lal sa sijaada, bu yoor yooru màggal gi jotee nga julli, ñaan Yàlla, bàkk sëriñ bi, bàkk suñu borom. Su ko defee yow nga am ci yool. Waaye topp naaj bu tàng bi, gëtër mbën, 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 lakkale wit. Tuubaa tàng, ngeen boole fees dell ci dëkk ba ba nit ñi ñëpp kenn doo am air boo noyyi. Ah, moo tax sëriñ yi am fulla dañuy fatu. Sëriñ yi am fulla dañuy fatu, recevoir gan ya ñu war a recevoir. Yéen nag bu ngeen ñëwee ñu jox leen kilo ñaan gi, séddale leen ko ne ngeen dem. Da ngeen lakkale. Bu ngeen jógee dugg ci kër sëriñ yi, yéenewu leen sëriñ yi dara lu dul ay weccitu 20 ki 10 dërëm yii ngeen di def yéen pauvre yi di ko sànni. Nag man mës naa dem benn kii, benn xabru sëriñ ba ma nekkee Sénégal. Damaa jékki-jékki rek ñu dóor ma 200, 100 francs ci ndong teng. Ndekete da ko doon sànni ci xabru bi, mu dal ci sama ndong li. Teng la def. Ma ne ay waay, kii rayaale na ma. Ne sëriñ bi gis nga lii de, bu ëllëgee yombal xiyaam yaa ngi di nga ko seede. Lakkale ba pare 100 francs la ñuy téye ñaan ci seen soxla gépp. Yow ngay gis ku ñëw ba ci xabru sëriñ bi yor segu 50 millions, day ñëw rek taxaw tëmbal ko ci. Nga gis ku ñëw génne monturu jamaawam, da koy tekki rek tëmbal dem yoonam. Pauvre yi nag dañuy ñëw sukk téye barrière sëriñ bi di wax 9 heures ba 5 heures yor 100 francs, 9 heures ba 5 heures yor 100 francs. Lu ne nga yen ko sëriñ bi, lu ne, lu ne, lu ne, lu ne, lu ne, lu ne, lu ne. Nañ waxante dëgg. Lakkale ngeen, toog leen fi mu ne, sonali nit ñi rek ngeen di def. Xamul leen njëriñu màggal, xamul leen lan moo tax sëriñ bi woote màggal, xamul leen lan moo tax sax ñuy màggal. Kuñ ci woowoon ne la lan moo tax ñuy màggal doo ko xam. Xamul leen ko, heure màggal xamul leen ko, waxtu màggal gi mi ngi leen fekk ngeen téye yaxu yàpp yi, yaxu yàpp yi di ko seeñu, téye pombiteer bi, dajaloo ji ak di fenaka di kii rek moo leen fay indi. Waaye xam nga ni murit yu baax dëgg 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 dëgg, murit yu baax yi ñoom xam nañ màggal gi, te ñoom buñ demee ñu ngi nekk ca lañ ne.
Nañ waxante dëgg. Bu heure màggalee ngeen di ñaanaatu, di ñaanaatu, di ñaanaatu, di ñaanaatu. Ku mënut a dem kay toogal, sëriñ bi tegul kenn lu mënul. Wax fa dëgg Yàlla nag, bàllay sa buri sëñ Mbàkkeek maaram maamam sa waalo mi ci naawel musuta sonal kenn. Nañ waxante dëgg. Ah, yéen sëriñ bi ngeen di dem di fekk ji, balay sa buri sëñ Mbàkkeek maaram mësuta sonal kenn, sonalul njabootam, sonalul ay taalubeem. Yéen na ngeen bëgg a sonal seen bopp. Bu ngeen jugee ngeen di dawal seen chauffeur yi lakk yaradiku, ngeen nekk ci tali bi di yaabar yaabari, ñiy yéeg ci scooter yi. Buñ ci defee yoon essence ba essence bi bëgg a jeex, ñu rax ci ndox. Léeg-léeg bu ndox amul ñu saw ci biir scooter yi di mbëkk oto yi, ngeen di dee, di dee ci njega njaay yéeg njëmbati. Nañ waxante dëgg, lii sëriñ bi santu leen ko. Man nag dama leen ne génn leen ci man, bu leen ma woo naan ma may leen ma paasu màggal. Mayu mag gis du gis nga du yaa ngi dégg sama téléphone bi ni muy vivre, yaa ngi dégg sama téléphone bi ni muy vivre. Bés bu ma leen kalaamee sëriñ bi, bu ma jullee ñaari ràkk bay wax ak suñu borom ne ko maa ngi kalaamee nga bëgg, dama bëgg nga waxal ma. Ay man bu ma waxee kilifa yi dañ may déglu de, ndax tawxiit laay waxee ak ñoom. Baax na, may leen nit ñi jàmm. Lakkale ngeen trop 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 di ñaan ba pare. At mu jot, at mu jot, yow 20 yi nga yóbbul sëriñ ba mooy wane ne yow sëriñ bi sax dalaa jéppi, mere la. 20 yi nga koy yóbbul moo tax boo paasee di ren, bu déwénee doo amaat paas. Sëriñ bi taalube bu am valeur la bëgg, ku ñëwee yéene, même boo amul dara sax ñëweel yéene nga dem. Soo demee sëriñ bi barke bi wàcc ci yow. Yéene moo dàq sax joxe. Yéen nag ñëwewu leen yéene, taxawaalu nekk fa di buuxante, bokk seen dàll yi di buuxante, ñu naan leen puus leen, puus leen, puus leen, ngeen di buuxante, di dëggante di. Yow tamit da yàgg, man yàgg naa dem buuxante bu metti ba fa nekk, ngeen di buuxante, di buuxante, naaj bu tàng bi, ñiy def ay turki njaareem, ñiy def lu ne, ngeen nekk ci naaj bu tàng bi, doxo doxo dox, te da ngeen di dox rek, xamu leen fu ngeen di dem. Da ngeen di dox di wër rek, di dox di wër rek, di dox di wër. Bu ngeen duggee gede, duggee gede, dugg garage ki, fu ne ngeen di dem, di dox, di dox, di dox, topp naaj bu tàng bi, ñàkk tooy xet. Xamu leen heure màggal gi, xamu leen bésu màggal gi, xamu leen waxtu màggal bi. Bu ngeen gisee gan yi ñibbi, ngeen yéeg ci watiir yi ba garage, ngeen yéegaat ci njëmbati dem. Buñ leen nee lu ngeen defi woon ca màggal ga, dañ naan dara. Jigéen ñi nekk fa di wuti far. Nekk leen ay nit. Baax na, nekk leen ay nit nag. Yii ngeen jël jàppe ko ay caaxaan, du caaxaan. Sëriñ bii wootewul caaxaan, ay njabootam wootewuñu caaxaan, te yéen caaxaan moo leen fa yóbbu. Màggal yii daan fa am ak gàmmu yii daan fa am musu faa am. Màggal bu musaana am, ñi ñëpp ku amul paas da ngay toog, ku am paas nga dem. Boo demee nga rang-rang bu rafet dugg ci kër sëriñ bi. Sëriñ yi dañ daan génn toog ci ëtt bi. Ñun jamono ya ñuy màggal, sëriñ Saaliw Mbàkke da daan génn toog ci ëtt bi, nit ñi ñëw di ko ziyaar, nit ñi di ko ziyaar. Is bu tarxee di jàng xasida yu neex yuy dugg ci sa biir xol bi. Nit ñi bu ñu heure màggal gi jotee, jumaa ji noddu, nit ñi di julli 2 heures, ndax màggal gi yoor yoor bi la. Yéen nag yoor yoor bi da leen di fekk ngeen di kariñ kariñ, xale yi jigéen ñi mel ni ay sople tegloo nekk ci dëkk ba yor seeni snap di filmer. Dama ne nekk leen ay nit. Baax na, may leen nit ñi jàmm. Yéen a ngi pare ci Tuuba, yéen a nga mbambaxi dem songi ji Alaaji Maalik. Yéen a ngi pare bu ngeen jógee ci maam Ahmadou Bamba, yéen a ngay dem pare ji songi ji maam Alaaji Maalik. Lakkale ngeen trop, bëgg ngeen dem, bëgg ngeen dem, bëgg ngeen dem. Yéen dafa mel ni xorondong moo leen dëbbal ba ngeen juddoo. Dem rek, dem rek, dem rek. Lii màccum soos da koo jar. Yow li ngay paasee kay pour dem pour lekk soos, doo ko dem jënd ko dibiteri la mbote, wala nga jënd 2 kilo yàpp, wala yàpp muus yi ñu leen di jaay. Moo tax wóolootu leen yàppi Dakar yi. Xam nga Dakar ay yàppi muus ak yàppi xaj ak yàppi fas lañ leen di jaay. Touba moom kenn du fa lekk yàppi muus ak yàppi xaj. Touba moom kenn yabu fa bàyyi faale banaan yaa ngi jël yàppi muus wala yaa ngi jël yàppi xaj di ko fa jaay, dootoo ko defati. Touba moom lenn moom xaw ma lu ñu ñàkk waaye du fulla.
Fullaak fayda moom am nañ ko ba lépp loo xam ne waa Dakar dañ koy def, bu ñëwee Touba duñ ko fa def. Yàppi muusa ki yàppi xaj Touba kay moom, buñ la joxee yàpp lekkal, ndax yàpp wa daa dagan. Di nga lekk yàppi xar, di nga lekk yàppi bëy, di nga lekk yàppi nag. Waaye Dakar muus dox taxawaalootul, muus yëpp borosetal nañ leen ko jox leen ko. Xaj taxawaalootul, xaj yëpp defal nañ leen ko dibi aw sa jox leen ko. Ah, fas moom ceebu yàpp boo gis ci ngénte bu lekk yàpp fas la. Moo tax yàpp yi da ngay xëcc muy topp sa ŋaam. Yéen ñëpp seen bëñ yi wadd na ndax yàpp fas yi ñu leen di jox. Nañ waxante dëgg. Xar moom tabaski ba tabaski ngeen koy lekk, te ku ci ne benn faar lañ lay jox nga lekk ko ba yëy yax bi. Nañ waxante dëgg. Lii namm yàpp daa jar lii. Namm yàpp daa jar lii. Namm yàpp daa jar lii. Ah, ma réerandoo rekk leen yóbbu. Yéen julliwu leen, wooru leen, mënu leen jàpp, mënu leen sangu set, mënu leen dara. Te sëriñ bi ba muy wootee, ku koy jaamule Yàlla la woote, ku ko santale Yàlla. Santale Yàlla nag mooy ku xam Yàlla. Yéen xamu leen Yàlla, julliwu leen, wooru leen, jàpp leen. Te yéen ñii di ñaan paasu màggal, kuñ ci woowoon tey ji ne la taril ma faatiya doo ko mën. Kuñ ci ne woon sëriñ bi lan mooy jaar-jaaram xamoo ko, ma riirandoo rek ngay dégg. Sëriñ bi nag soxlawul ñooñu. Sëriñ bi ay taalube VIP la soxla ak taalube yoo xam ne nii xam nañu Yàlla, ñu santale ko Yàlla suñu borom. Waaye soxlawul yéen ñaankatu paas yi, ndax kuy dem di ñaan paas mooy koo xam ne sàggalee nga sa bopp bu mënuloo sa bopp dara. Ku sàgganee sa bopp bu mënoo liggéey paas bu la yóbbu Tuubaa, di nga sàggan ba doo mën a jaamu Yàlla. May leen nit ñi jàmm. Yéen a ma ñaan paas nag la jël ma wit, yéen a tax sama client yi tey kenn mënu maa jot. Moo tax ma ndawtal leen ndawtal gu rëy gii. Waaw, téléphone nag mi ngi ci téléphone bi, ma jëw tuuti. Awa bul xaru balde. Awa baal ñu xaru bi rek ngir Yàlla war a suuri. Aziz Ndiaye, maa ngi lay ñaan, Alaaji Aale Ndiaye sa baay, ajartu xujjaay sa yaay, mbokkum ndeyum baay Ndiaye masataak ilimaan, mbokkum ndeyum ilimaan laam, chéri ay sa rasuul, chéri Miss Ndiaye. Aziz, yërëm ñu rek. Awa nee na day xaru, te bu xaroo day bind lis, te bu boobaa sa tur ak turi ilimaan day dem. Tey nag dama yeewu fokk gégg ko mu taal live, ma ne duma sangu. Saabu bi laa tooge ndax damay ragal sama doom ji xaru. Awa sama doom la, mu teg ay diwam di jaay. Kon Yàlla ñëw na, ndax ku doon xaar Awa xaru suba, Awa ñëw tegal ñu ay diw di ko jaay gaam 35 000. Aziz jëndal 50 gaam, Baye Ndiaye jënd 30 gaam, Ilimaan Lam jënd 20 gaam, mu nekk 100 gaam. Ñu calculer ko, ñu jox ko Awa ngir Yàlla war a suuri. Aziz, Awa sa jigéen la, comme ni nga ko waxee, sama jigéen nga, sama doom nga. Seetaan naa vidéo bi nga ne ko duma la yóbbu police ndax sama jigéen nga, sama doom nga. Léegi nag comme que amoo xol boo ko yóbboo police ak li la Awa sàjjal, sàjjal ko ilimaan ne la nag yéen a may dugal kaso, yéen a may rey, nga génn teg say papier, teg say feuille, taxaw jàkkaarloog moom ne ko duma la kii. Sénégalais yëpp jooy, ñëpp seen xoli tooy, ne la Aziz yaa baax. Aziz, jëndal gaam yi. Boo mënul jënd gaam yi, nga yëkkati sax bu dee benn 30 millions wala benn 50 millions, Yàlla xañu la ko, nga jox ko ko ngir Yàlla war a suuri. Jox ko ko, jox ko ko, sa jigéen la Awa, sa jigéen la, sa xarit la, sa lépp la. Ah, man démb laa gis terrain bi. Ah, Awa nag yaa awaa yey nag yuuxu, awaa yey yuuxu nag. Terrain boo jaayoon 50 millions, xëy ñu tabax terrain ba di jaay benn kër bu ne 600 millions. Ah, 50 millions ki nga ko jaay am ci valeur u 4 milliards. Ah, awaa yey yuuxu nag. Ah, Awa ba muy jaay terrain bi, booba terrain bi terrain Dakar la, ñu ciy bay tomate ak i sump ak i ay mango foroxal ak i xaal, def ci poulailler, amul woon ku fa dëkk. Tey nit ñi di fa dëkk. Awa romb gis ñu raxas terrain ba ba mu set, tabax fa ay château yoo xam ne Balla Gaye jënd na këru 400 millions, kër ga fa gën a seer 600 millions, ñu tabax fa juróom-ñetti palais, juróom sept palais. Awa calculer ko, Gis mu nekk 4 milliards. Ah, Awa yey ne dolli leen ma. Yee Aziz, dolli ko. Njaay maag yaway wax dolli ko. Yee Aziz, dolli ko nag. Dolli ko nag. Ilimaan Laam, dolli leen ko nag. Wax fa dëgg Yàlla nag, dolli leen ko. Dolli leen ko, dolli leen sama doom ji, dolli leen ko de. 50 millions nga am 4 milliards. Ah, dolli leen ko nag, dolli leen ko nag. Njaay Jaata nag, wax fa dëgg Yàlla nag, Alaaji Aziz Njaay sa baay nag, yow yàgg ngaa génne ay milliards nag di ko joxe nag. Yàgg ngaa yor ay milliards di ko joxe. Màggal gi kenn du la ci gën. Yaa ngi ñëw yépp ay oto def ci ay milliards yi nag, dem yóbbu ko Touba. Te gàmmu gaa ngi nii, di nga yëkkatiwaat ay milliards yi milliards yóbbu ko dem Tiwaawan. Yow ku la xam-xam la ci lu baax. Njaay Jaata, Aziz Njaay, dolli ko, dolli ko. Awa sa jigéen la, dolli ko yee, dolli ko. Xale yi bind leen Aziz dolli ko, Aziz dolli ko, dolli ko, dolli ko, dolli ko. Yow xam nga promoteur nga te dangaa xam ni ngay businessé. Wax fa dëgg Yàlla, xëy na Awa ba muy jël terrain bi di la ko jaay dafa xeeboon place boobu, parce que place boo xam ne kenn dëkku fa, amul kër, mën nga ko jaay 50 millions. 6000 hectares mën nga ko jaay 50 millions, parce que doo xalaat ni ëllëg ci biir lii mën nañ ko faa def. Xam naa Awa dafa foogoon ne bu la ko jaayee tooli xaal nga koy def, wala tooli pombiteer, wala tooli soble, wala tooli gerte. Awa lii la xalaatoon. Xam naa dafa foogoon ni comme huile J'adore ubbi na, mu ne bu la ko jaayee, comme moom ay tomate la fa doon bay ak ay papaaya, mu ne danga koy jël def ko tooli gerte. Yow nag Yàlla may la vision boo xam ne kenn amu ko. Vision bi nga fa am, nga ne xaaral ma ñëw def ko ay résidence. Laa ilaha illallah. Man ba ma gisee Jamaa Résidence dama yuuxu. Ma ne leen Awa lii lay xeex. Ma ne leen waa, ma ne jar na xaru. Xam nga mosoo gis ko xaru dem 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 àjjana, waaye Awa bu xaroo ci lii, bu dee àjjana la jëm, du dugg safara. La ilaha. Yow mbaa Awa xamul koñu, mbaa Awa fàtte na koñ bi rek fi terrain bi nekkoon. Awa mbaa fàtte na koñ bi, parce que Awa saa bu rombi fii taal live. Man bu doon man la, saa bu ma fa rombee taal live. Barke Alxuraanu Karim. Résidence Jamaa bii, résidence Jamaa bii ma jaayoon ko ci 50 millions, ñëw romb gis ñu tabax ko juróom-ñaari kër, kër gu ci nekk 600 millions CFA, 600 millions benn kër. Ah, bu doon man la, saa ma génnee taal live. Li dal Awa dafa metti nag, sama doom ji nag, li ko dal dafa metti. Wax fa dëgg Yàlla nag, yaayee yuuxul ma yuuxule la. Maa ngi sa ginnaaw de, maa ngi sa ginnaaw. Aziz pelent ma nag, Njaay Jaata sama mag ji. Aziz Njaay pelent ma sama mag ji. Ilimaan Laam sama xarit bi, yow moom sa yoon nekkul ci coow li, awaala ci njàmbaas. Waaye Aziz pelent ma nag. Awaaye yuuxu, laa ilaha illallah, awaaye yuuxu. Awa dafa foogoon ni tey boo defoon tool bi tooli gerte yi yëpp du am. Aziz, tool bi da nga ko waroon def tooli gerte wala tooli ndaameraas wala tooli derkase. Waaye Aziz Ndiaye, sa vision bi dafa la ëpp bopp. Macha Allah, Aziz Ndiaye, macha Allah, sa vision bi dafa la ëpp bopp. Nga dem ba Ngapparu boobu tabax fa quartier résidentiel ba pare def ci ay piscine. Ah yéyee, Awa génnal, Awa génnal de, génnal. Te sénégalais bu ko ne bul génn, yaa ko tooñ. Na génn. Kër gu ne piscine ba pare def ci souterrain ba pare, yooyu xeetu tabax, yooyu xeetu tabax, yooyu xeetu plan. Yéyee Aziz dolli ko. Aziz daal dolli ñu, Aziz dolli ñu. La ñu waxoon Ablaye Wade, góor gi dolli ñu, waaye Aziz dolli ñu. Man nag maa ngi ci ginnaaw Awa jusqu'à la mort, maa ngi ci ginnaaw Awa de. Aziz nag, koo mës a joteel ma faral la. Fii ba ñu ñëwee sàjjaloon la ca ñoom oustaz Modou Fall, maa génnoon faral la. Waaye bii paa nag maa ngi bootu nag ci sama ginnaaw doom ji Awa Balde, maa ngi ko boot ci sama ginnaaw gu lax gii. Nañ waxante dëgg. Awa dool, Aziz dolli ñu, dolli ñu. Ah, yow tamit, yow lii même bu ko Awa waxul sax, sénégalais nga xam ne maanduwuñu. Booy wër ku seytaane, sénégalais gën a seytaane. Sénégalais bu ñu bàyyee Awa mu dal sax, ñoo koy dem di ko fotool kër gi, ne ko yow gis nga li Aziz def sa terrain ba, won ko plan kër gi ba pare jox ko prix. Awa bu tëddee nelaw. Iblis dafa maandu. Yow seytaane day bàyyi nit ñi, Iblis bàyyiwul kenn. Iblis ay ñëw ne ko Awa 50 millions, yow kër yi juróom-ñaari kër, kër gu ci ne 600 millions. Awa bu ko calculer Yow tamit day génnaan ne la dolli ma nag Aziz nag. Aziz, dolli ñu de. Dolli ñu, wax fa dëgg Yàlla, sénégalais yépp a ngi réclamer dolli ñu. Aziz daal dolli ñu, wax fa dëgg Yàlla dolli ñu nag. Dolli ñu nag Njaay nag. Miss Njaay jàpp ci nag sama jeeg bi nag. Aysa Rasul jàpp ci nag sama jeeg bi nag, wax fa dëgg Yàlla nag. Aziz dolli ñu. Dolli ñu nag, dolli ñu. Wala nga raser kër gi nag, bay fa ay gerte pour jàmm am. Waaye tànk taax yaa ngi taxaw, tànk piscine yaa ngi, ndox maa ngi wal di wàcc ci piscine bi, tànk sécurité garde yaa ngi garde kër ga, tànk geet baa ngi yéeg di wàcc, gazon yi tàkk. Yow tamit Aziz, di ñu dolli nag. Buri bàcc li léeg-léeg mu filmé nekk maa ngi nii kër Balla Gaye, Aysa Rasul toog ci piscine bi def maillot de bain. Ah, dolli ñu, wala nga jël benn kër jox Awa, nga dàmpe ko benn kër nag. Nañ waxante dëgg nag, Aziz dolli ñu. Dàmpeel Awa benn kër nga xam ne moo dàq sol buri bàcc li maillot de bain. Joxal Awa ci kër yu am piscine yi nga xam ne moo dàq sol Aysa Rasul ak Miss Ndiaye maillot de bain. Su ko defee day teg kaasu kafem toog ci piscine bi di làkk ay français, nga xam ne Awa neex naa jëflanteel. Awa rab bee bëgg piscine. Awa ba ñu nekkee kër moo géet, nit ñi dañ daan dem ci mool yi di dem di nduggi. Moo géet naan kaa leen dem shopping, kaa leen ñu dem nangam. Awa danaan moo géet, il faut me laisser dans la piscine. Saa bu ñu yeewu waan dañuy ñëw fekk Awa teg kaasu kafeem, teg le tànk yi jàkkaarloo piscine bi, takk ay jamaam. Léegi nag piscine boobu nga ko xañ nag, dama ne Aziz piscine ñu, Aziz piscine ñu, piscine ñu, maa nga dolli ñu. Ay, lii jar na xaru de. Awa, bu la kenn bàyyi lii, dama ne la Aziz na la piscine mbaa nga xaru. Yow daal xaru bi sas ci. Booy xaru nag wooma, booy xaru wooma tàggu ma, ndax bala ñu naan mbaa yaa ko ko digal, wooma tàggu ma. Waaye xaru bi moom sas, ndax bala ñu naan mbaa yaa ko ko digal, wooma tàggu ma. Waaye xaru bi moom. Awa yor otoom. Ah, Awa mën na bàyyi ba guddi jot ñëpp tëdd, mu yor otoom di wër, wër terrain bi, parce que Awa xam na terrain bi fa mu ne, wër terrain yi, yëndu, xool kër gi, yënduwaat, wàccaat, génn taal laay. Ngeen foog ni Awa taal laay fam bii muy taal chaque jour jàmm la. Da ngeen mës a xam Awa ci wax. Awa gën a timide ci àddina. Nee naa leen Awa moo gën a baax ci àddina, moo gën a jekk ci àddina, moo gën a rëy xol. Awa buy maye, maye dof lay maye. Awa mën na yor léegi 1 milliard, nga ñëw di ko ñaan 10 000, mu jox la 1 milliard bi toog. Waaye nag problème bi mooy, wax fa dëgg Yàlla, gis nga kaawu Awa bi am na Gàmbi. Yéen Gambien yi toog fii, yéen a ngi fàttaliku ndeysaan sama xarit bi Tintin. Tintin mooy xale bu góor bi ëppoon alal biir Gàmbi. Moo daan teg 12 oto, bind fii Tintin 1, Tintin 2, Tintin 3 ba Tintin 12, numéro 12 oto mi. Kër yu mag ya nekkoon Gàmbi yépp Tintin moo ko jënd. Yaayaa Jàmbe ñëw jàpp Tintin, jël këram yépp saisir ko. Ba mu ko tëjee nag ba Tintin màgget ci biir kaso bi, mu bàyyi ko. Léegi nag Tintin xatib, benn xaritam bu mu daan àndal ba nekkee xale, xatib moo ko jël dalal ko, may ko néeg. Daf ko may néeg ci hôtel bi nga xam ne xatib ba ko tabax. Léegi nag hôtelu xatib bi mook village ñoo jàkkaarloo. Village mooy comme nga ni place de l'Indépendance ni mu toll lépp. Te place de l'Indépendance boobu Tintin moo ko moomoon, Yaayaa Jàmbee ko nangu ci moom. Tintin day yeewu téye kaasu kafe, taxaw buntu paranteeram, sëpp ci balcon bi, jàkkaarloog village fi nga xam ne moo ko moomoon, Yaayaa Jàmbe joxe ko. Tintin boo ko rombee ne ko Tin noo def, mu ne la fee maa ko moomoon. Nii la nekkee. Soo ko nee Tin yaa ngi ci jàmm, mu ne la suba buro yaa ngee xool gi nga fee yaay but ba but maa ko moomoon, booy lii suma alal la. Te Yahya Jammeh jóge na fi, dem na fi, tabax nañu foofu yëpp. Waaye ku romb Tintin boo ko nee na nga dem, mu ne la hay buro yaa ngi gis fee nee fële ne naar bi nekk nii, hay kër bi maa ngi ko jënd, maa ngi ko jëndee 1997. Booy yaa ngi ci gis nga bii nii, gis nga fii nii boy yi di fooye ndoo yi fi ñu dee fooyee nii, maa ngi ko jënd 1992. Xoola fële, gis nga fee moto yi paak fële, moto yi nekka nii, yii yëpp maa ko moom booy yi. Hay ma ne ko nga ni, mu ne ma hay yow da ngaa caaxaan, da ngaa caaxaan. Mu ne ma Johnson bi yëpp maa ko moom, Johnson bi, mu ne ma angle bi yëpp moo ko moom. Te dëgg la, mais moom mënatu koo jël.
Parce que Yaya Jammeh jël na alalam gi yëpp jaay ko naari, naari jël ko nag def ko place boo xam ne Gàmbi gépp bu ngoon jotee fa la ñuy lekkee, mooy village. Ye mu ne la Johnson ba bon Johnson te dafa rëy. Donc nag Awa nag looloo ko dal. Awa tey bu doxee ba romb palaasu Aziz Ndiaye bi, gis ni ko Aziz tabaxee ak kër yam fa def, mu xalaat ni fii moo ko moomoon, te tey lii moom mii moo ko waroon a moom. Ba pare mi ngi gis ni Aziz am na ci 4 milliards te moom 50 millions la ko jaayee. Ah, yow tamit Awa, xarul xaru téléchargé. Awa daal maa la digal xaru bi, maa la ko digal de, xaru téléchargé. Fi mu ne nii moom nag xam naa ni moom laay fi mu ne kaa bi moom ku ci dugg nga tëggal ko. Man moom bu subaa boo ma tëggalee dinaa ñëwaat ci live Kaliphone bi ne la baal ma, baal ma rek laa lay wax, baal ma rek. Xam nga man dama mën a baalu. Kaliphone wax na ko, nee na bu ma tooñee ba pare ba ñu song ma dama naan baal ma, waaye daal baal ma rek laay wax, baal ma rek, waaw baal ma. Waaye fi mu ne nii daal yii yeah. Ba pare nag ndeysaan wax fa dëgg Yàlla nag li ko metti dafa bari, li ko metti dafa bari ndeysaan. Sama rakk ji ba ma koy xool xam naa ne elle a mal, Awa elle a mal ndeysaan. Waaw, elle a mal, mal, tellement mal ndeysaan sama rakk ji. Awa melul nii, Awa dafa baax. Gis nga Sénégal ba mu daj, Awa Baldé ci gën a neex a jëflanteel. Waaw, parce que moom buy dem ci yow, Awa buy jëflante yow du la jox 20 %, du la jox 90 %. Awa 1000 % la lay jox. Dafa gaaw a wóolu doomu aadama. Waaw, Awa daf la gaaw a wóolu. Awa mën ngeen a toog tey jii mu gis la tey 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 mel ni ku la xam 100 ans. Dafa man xam naa loolu, nekk nañu Vegas kër moo géet. Dafa bëgg nit, gaaw a wóolu nit. Donc nag lii Aziz dama la ko ñaan, masata ma ca wërsëg wi. Alaaji Ali Njaay sa baay da daan dimbale. Ajartu Xujja Jóob sa yaay moo sëy sëy bu rafet bi. Mbokkum ndey Mbaay Njaay sama xarit bi, tabaar fakàlla macha Allah. Dama la ko ñaan rek en tant que frère ak xarit gii ñu Yàlla boole ak ngir Yàlla, jëlal rek bu dee sax benn 100 millions, 50 millions day tuuti, bu dee benn 100 millions jël ko nga jox ko Awa, nga dàmpe ko ko nag, nga dàmpe ko ko, jël ko nga dàmpe ko sama jigéen bi, ah, jël ko rek nga dàmpe ko ko. Yow di nga maye lu kii ak piscine, piscine ko, piscine ko de, parce que sa plan kër gi dafa rafet. Man ma YouTube laa dugg di ko seetaan, YouTube laa dugg di ko seetaan, dama yuuxu. Aziz Ndiaye lii Daniel sax, Daniel sax bugg xam naa Daniel yëgul lii, waaye Daniel bu yëgoon lii dina ñëw ne la Aziz, je réclame mon terrain. Daniel bu ko yëgoon dina la yóbbu cour pénal international, FMI la lay yóbbu ca Macron, plainte la fa. Laa ilaha illallah. Cour pénal international la la Daniel di yóbbu. Ay waay maam tut jon sama waaji jon masal al jigéen Babacar ak Souleymane, jon masal al jigéen Babacar ak Souleymane sama waaji waaye borom kado yi kenn du yow, borom anniversaire bu neex bi, borom dalaas, ah, teral ma sagal ma. Yéen ñi bëgg ba jaaro bakken, dugal naa jaaro bakken yi, dugg leen sama page ngeen xool jaaro bakken yi ma fa dugal. Yéen a ma ko doon laaj, dugal naa jaaro bakken yi. Képp ku nekk Amérique, jaaro bakken boo xam ne dafa am bulu or, am peru jamaa, am beneen per buy lang, jaaro bakken bu rafetee nii kenn mësu koo gi. Dugg leen rek, même bu ngeen jëndul ngeen xool jaaro bi, ngeen xool ba pare. 150 $ laa koy jaayee. Jaaro bakkenu 21 carats, 150 $, mi ngi nii ci sama biir page. Toj naa réew mi, dëbb naa ko ba mel ni talaatay ndeer. 150 $, 150, jaaro bakken bu or pire. Bàyyi leen jaaro përëm yi ngeen di def ci seen bakken yi, jaaro 10 dërëm yi, jaaro 2 dërëm yi, déedéet. Jaaro bi mooy jaaro original pire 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 or, 21 carats. Waaw, dugg leen ngeen ceg ko. Su ngeen ko cegee ñaata ci CFA, jaayuma kenn ku nekk Sénégal. Yéen amu leen paasu màggal bay am lu ngeen jëndee jaaro kii. Amin Alfreda waa I can ship it to you. Waaye amu leen lu ngeen màggalee bay am 150 $ yu ngeen jëndee jaaro. Dem leen jëndi jaaro 10 dërëm yi nekk asalem ak jaaro 50 yi ak jaaro 5 dërëm yi nekk buntu kii, ngeen jël ko dugal ko ci seen bakken yi. Waaw, mu ànd ak poussière bi. Waa jaagar jaagari, waaw, jaaro bakken daal.
Amérique, bàyyi leen ma jëflanteeg Amérique rek ngir Yàlla war a suri, bugguma benn problème. Yéen ñi ñaan paasu màggal amu leen. Ah yow maam tut John Palma, sama waa ji dëbb na dëkk bi, waaye kontaanati naa. Waaye nag coow li nag bu mu rëy rëy rëy, ma ni Lat Joor bu mu rëy rëy rëy, màggal gi, paasu màggal gi ñi koy ñaan bu mu rëy rëy rëy. Dama ne xaru Awa Balde bu mu rëy rëy rëy, piscine bi bu mu rëy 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 ba ñu fàtte Mame Matar Gueye. Dama ne Mame Matar Gueye, génnal nga def conférence de presse, nga leeral la ñu sa doom ji.